Gis Moustapha Niass nu muy recevoir ay prix. Lépp nag di ay njombe yi nga xam ne moo ngi am sa pencum ndawi réew ma, sa Assemblée nationale, si législature bii ñu ne. Donc war nañu xoolaat seen bopp.
Mi ngi noonu.
Vraiment, vraiment.
Très grave, si on peut le dire comme ça. El Hadji Ahmed Aïdara, maa ngi lay nuyu au passage. Bëggoon tamit xamaale sa commentaire par rapport ak ñaari député yi groupe parlementaire yooyu nga xam ne dañ leen tuumaal.
Mamadou Fofana wax na ko, présumé. Présumé. Li leen war mooy ñu tekki seen ndomba tànk. Comme ni ko Moustapha Diakhaté waxee. Dafa am ay mbir yoo xam ni bu dee askan wi dañ la, même bu dee entreprise privée la sax, privé nga am fa yenn poste de responsabilité yi, bu ñu la tuddee ci dara, dëgg la ak du dëgg yëpp, yow la la war mooy nga simmee ko ba set. Bougazelli Dañ ne dañ koo dàq, mu ne déedéet.
Dafa démissionné.
Flagrant délit la moom.
Dama démissionné. Ñenn ñi ne Abdou Mbow ci boppam moo bind lettre bi, ñëw ba ci moom ne ko signé, poussé ko à la sortie. Xam nga li ma la wax, député yi li leen war yaas mooy ñu tekki seen ndomba tànk. Ñii waruñ fa sax xaar ay affaire ay immunité laal li malaanu kiiraange dugg na fi gën. Tekki seen ndomba tànk, dem taxawee ne le.
En fait, ça va mettre à l'aise le reste de la coalition.
Tout à fait.
Benno Bokk Yaakaar.
Ak justice bi, parce que justice bi Sénégal ñëpp xam na ñuy doxee. Li ñu leen di tuumaal lenn kese la. Ku def bokkoo ci ñoom tey nga dee. Mooy li nga expliqué léegi nii ci ay ñoom kilifa ak ñoom kii.
Simon.
Ak ñoom Simon. Boo bokkee ci ñoom nag, yow doo inquiété wu. Léegi nag yooyu yëpp pour mu dañ, yow da ngay tekki seen ndomba tànk, toogee ne le. Ne leen nag ñëw leen, man leer na ma ne defuma dara. Léegi nag enquête bi neex. Mamadou Seck démissionné na fi. Thierno Alassane Sall démissionné na fi, ñu tuumaal ko dañ koo dàq, daa démissionné. Malick Gakou démissionné na fi. Dégg nit boo nekkee ci slëf.
Mais Macky Sall mi, président Macky Sall.
ñu tudd la. Macky Sall sax dañ koo poussé. Macky Sall moom dañ ko wax ne ko delloo ñu comme ni ñu defoon dem si Yàlla Non, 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 Moussa, non, Moussa, Macky Sall dañ ko, Macky Sall, Ablaye Wade topp na ko di ko traqué.
ak Moustapha Cissé Lo ak.
Delloo ma sama yëf, delloo ma sama yëf. Gars yi ne ko heure génn bi jotul, heure génn. Ba mu demee ba ca cat la.
Mu
Mu daal di jël otoom yeeg léppam daal di nag joxe. Te Macky sax, man de personnellement bokkuma woon ci ñi d'accord bu mu bàyyi. Institution yi nit ñi moomuñu ko, askan wee ko moom. Delloo ma sama yëf moo amul ci réew. Dégg nga, bu dee nag dañ koo tudd ci scandale 7 milliards léegi lii, mu ne xaaral ma bàyyi dem wuy ji commissariat central. Waaye pour des raisons politiques ñu ne la yow di nga bàyyi par force, ba tax ñu wàññi mandat wu durée wu mandat wu président Assemblée nationale. Loolu y a problème.
Mais defoon Defoon nañ ko le gars de Rufisque, Mbaye Jacques Diop.
Indi ko un an et non 5 ans.
Ne ko delloo ñu lu ñu la dénk mooy CRAES, jamonoy CRAES.
Mu koy taxawal.
Suñu yëf. Yaas luy suñu yëf. Yow 7h30 bii sax moom fi ne nii yaay chef mais moom ma toogoon ak doom day. Yow. Ah.
7h30 bi yaay borom.
Non, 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 yaas mu dugal mukk. Waaye léegi laalal kii plateforme yi.
Waaw, mën ngeen ñëw.
Dee ko tudd, dee ko tudd.
Waaw, ma ne mën ngeen ñëw seetaan ci suñuy plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger application des médias sur Play Store wala App Store.
Wala Yaa Store.
Waaw, wala Yaa Store.
Léegi maa ci boole boobu, dégg nga, léegi Yaa Store. Dégg nga Yaas, waaw, l'éminent journaliste, le grand. Tey moom c'est ndaanaan.
Waaw, yëfu
Taalibe. Xaadimu Moustapha, ñu ngi lay siyaare ci.
Dañoo nekk ci safar bi rek.
Fervent.
Waaw, safar bi, waaw.
Di gërëm di gërëm nag ki ma solo.
waaw, vraiment lay siyaar. Yaas.
Mohamed Beaux-Arts Couture.
Mohamed.
Mohamed Diaw, Beaux-Arts Couture.
Voilà.
Maa ngi koy gërëm di ko sant, moo fi jaar, Mohamed Diaw, Beaux-Arts Couture.
Voilà, très bien.
Unisexe, ah, góor mën na ko sol, jigéen mën na ko sol. Kon
Birahim, ni nga ko defee tey.
Kon baax na Yaas.
Non, ni nga ko defee tey quoi. Première partie bi nga génne bi ci kaw, deuxième partie bi nga sol bi ci kaw.
Premier solo, deuxième
Très bien.
Yaas mën a sañse.
Déggal li.
Waaw, gis nga Yaas suñu génn tey.
Oui, Mohamed Beaux-Arts moo fa jaar, xale bu mën a ñëw, macha Allah.
Ñoom ñaar ñëpp.
Yal na koy Yàlla la.
Mais yow affaire ségrégation bi mooy lan?
Ah, ñoom ñaar fa lañ solo.
Pourtant kii Déet déet, moom mii.
Man daf ma non, man daf ma non, déet, solo lu ma sax moom.
Tey tey la la solol.
daf may jaay Ma sol.
Man de man De kenn du ma jaay.
Ah, man mi daf may jaay ma sol.
Ku ma bëgg a jaay daal na nga ko téye.
Man de daf may jaay ma sol. Léegi nag j'ai compris que maintenant, voilà, d'accord, yow Mohamed Beaux-Arts dañu régler suñu contrat.
dañuy tuumaal ma keneen waaye.
Wallaay yéen neen.
Les non démocrates là bëri nañ ci dëkk bi. Beaux-Arts moom du ma ko wax dara sax. Le grand maire.
Waaw ben.
Le maire de la ville de Rufisque.
Benn baa ngi dem.
Waaye xoolal li ma naqari, li ma naqari mooy léegi mu daw.
Daw jëm fan?
Parce que temps yi dama gis ne da nga xaw a da nga activité yi, gisoon naa la pavage temps yi passé.
Maa ngi ci ba léegi.
Mais temps yi moom gis naa da nga commencé di kii
Dama am ay activité yu ma nekk fii ci.
Bourgeoisie de booy bii nii léegi patron.
Non, booy bi kay moom ba mu commencé jaraaf laa xam ne wuy ma.
Waaw, léegi maam, si yan activité nga nekk si Ndakaaru Njaay bi?
Yoo xam nga ci li ma ne.
Ay, nekkoo si lu baax, nekkoo ci lu baax de.
Xam nga.
Nekkoo si lu baax de.
Non.
Nekkul ci lu baax moom.
Yow.
Bu weer jotee rek nañu weerante. En direct.
Mi ngi ñaaw de.
Mi ngi ñaaw de, affaire baa ngi ñaaw de.
Waaye sama carton yi bàyyi waat naa ko. Ma mbay tey il faut nga jël carton yow.
Non, bu weer jotee nañu weerante.
Mais mi ngi ñaaw de.
Yes.
Kaa baa ngi yàqu de.
Yes. Yes.
Ma ne.
Mbay il faut mu laal carton booy.
Ma ne suivez mon regard.
Suivez.
Waa bi.
En tout cas daal ñoo fi toog ne ñaar xam nañ waaye ñett xamuñu.
Yow moom du ma la xamal yow.
Sama rakk ji.
Yow du ma la xamal ndax danga koy ñi danga koy yëgle.
Oui.
Wuy ma, wuy ma, ma mbay. Am nga zone.
Tey zone nga ma jox.
Tey jox naa la zone. Te bu carton yi ñëwee naa la tegaat beneen te deux zones rouges la.
Ah waa, baax na.
Dégg nga loolu.
Bii jaune la du dend ak moom rek.
Demal de, voilà.
Waa kay, carton yaa ngi.
Voilà.
Non, Bakary itam sawar ci ba dee ci carton jaune rouge.
Voilà. Le maire jël ma direct.
Man ngay jox zone.
Waaw, xam nga.
Waaye lu ma def ba jar zone?
Non, xam nga ko. Xam nga ko.
Waxi Yaasin nga gëm.
Li weer yaas.
Waxi Yaasin nga gëm.
Ata ñu dem ah. Su baaxee ma dem de.
Tribune yéene kaay ñëw ak ñun ci.
Alliance politique ci opposition bi. Beneen coalition juddu na. Déglu ma de yaas de. PDS la, Bokk Gis-Gis, AJ, CRD ak jot na. C'est du lourd.
Oui.
Dégg nga loolu en coalition. Ablaye Wade ngoog. Papa Diop a ngi nii. Decroix, Abdoul Mbaye, Modou Lamine Diallo, Ibrahima Fall nga ca Decroix ngi nii ci kaw ak waa CRD. Waaw, saf na sax coalition bi. Xoolal George Weah li mu wax waa CEDEAO.
Important.
Coup d'état yi bari mu ne ci troisième mandat bala. Rasulullah Weah moo aay. Ni mu daan footballé noonu la yoree réew ma. Tactique xel la koy yoree. Xam nga football. Football. De l'intelligence en mouvement. Yaas xanaa.
Du doole.
Déedéet. Yaas xanaa xamoo yenn saa yi ñu paas la. Paas yow nga paas te doo laal bal bi. Boobu la tubaab bi wooyu c'est sans ballon, bal bi day ñëw, ñëpp yaakaar na nga koy laal, nga ne nii. Barki yonent bi mu dem ci waa ji. Déggoo ma de.
Loolay effacé ah.
Effacé. Trois points.
Merci.
Merci Yaas. On y va. Walfadjri ñëw ak ñun ci maa lànk ngi ne. Préfet bu Dakar Ndiaye jël Diop. Non Yaas, il faut tey il faut mu ñëw dend ak yow. Maam Sidi. Yaas dee ko sàcc di ko jël direct buy def yow tamit. Ay Maam Sidi. Non, dama ko rus sax.
Bàyyi ko.
Grave dégg nga manifestation bi ñu waroon a amal tey pour dund gu seer gi, préfet nee na du ca dal. Mbedd mi nag la indi corona gi, dem ngeeg dikk gi, maanaam ci kaw gàttal dox bi xëju fi. Dégg yaatal Yewwi Askan Wi, Khalifa ngay manœuvrer, Khalifa Sall ngay manœuvrer, waaye ca jamono jooje Ablaye Wade ngi nii indi na ay objectif am. Nee nañu dem seen ndaje mi ñoom la nouvelle coalition mooy fépp foo xam ni seen militant ma nga fa ak sympathisant taxaw nañu ngir bokk ci département yëpp, commune yëpp, département yëpp. Ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr.
Alkaali Samba.
Alkaali ma Samba borom jam-jam ya ca Gànjool, kenn du yow. Yaa ñu xamale ak autoroute à péage.
Ahmed nag fii nga waroon dugg.
Barki yonent bi.
Inauguré AIBD.
Walla bas bi di ñëw ak ñun ci.
Non Yacine, may naa la plus 5.
Wuy ma.
Dëgg neexul de.
Wuy ma.
Ah.
Dëkk bu nekk ak réalité bi. Dinaa la tegal. Bas bi di ñëw ak ñun ci méga coalition bi ni lee Parti démocratique sénégalais, Bokk Gis-Gis, AJ, CRD. Nag ñi ko xamul, CRD mooy ñoo Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo ak ñoom Thierno Alassane Sall. Waa jot naa ngi nii ah.
Jot na waaw.
Ñoom Bruno D'erneville.
Ñoo àndaloon ak bu Sonko.
Voilà, très bien. Mi ngi noonu, dégg nga noonu. Ñii ñoo taxawal seen coalition bu bees. Ba suba Barthélémy Dias tiitalaate la ko jàppee. Gars yi dem ci toolam, di dem ci mairie, di dem këram, de li mu ko jàppee daal dara lu wàllum xoqataat. Waaye gis nga nee na su ma jàppatee nit sama oto wala ma jàpp nit sama wetu tool wala sama wetu kër, dinañ xam ne bandi woyu mooy bàyyi. Noonu la ko waxee. Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Noonu la ko waxee. Nee na kum fa jàppati dina.
Déet déet. Promo.
Bart nee na kum jàppati si wetu toolam wala mu jàppale si oto, xam nga am na ku mu jàppoon ci oto wala mu jàppale ci Këram. Merci. Cela veut tout dire. Merci. Wuy ma yaa sifflet bi ma teg ci après lii.
Nga teg ci carton rouge.
Dégg nga loolu, programme sociaux mairie bu Ndakaaru, Soham Wardini 235 millions la génnee pour agent municipaux yi. Sidiya Ndiaye de, fu mu tàccoo fu ne kooku liggéeykat la. Sidiya Ndiaye, Sidiya Ndiaye bu ne la jàmbaar nga kay, yow dee nga.
Ànd ak sëm.
Dégg nga loolu? Waaw, déedéet, Sidiya Ndiaye FGTS.
FGTS.
Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Afrique sowu jant yaas. 30 coup d'état ak ñeent am na Afrique.
30 coup d'état.
Du exemple de.
15 yëpp.
Mooy yi mujj yi.
Waaw, presque une quinzaine. Afrique de l'Ouest la xewe, mais ñaari façon coup d'état moo am. Dafa am coup d'état militaire ak coup d'état constitutionnel.
Constitutionnel.
Constitutionnel moom mooy soppi sàrt réew ma def ko ab cahier de brouillon.
Bindee ko bi wala nga bindee ko crayon.
Di gome.
Boo ko deful pour cahier brouillon, di ko bindee bic, di xotti bindaat ci feuille bi ci topp, nga bindee ko crayon. Saa yi bu la neexee donné. Saa yi bu la neexee yokk
yokk virgule wala point virgule.
Saa yi bu la neexee def point virgule. Comme que en matière de loi nee nañ les virgules, les points, les points d'exclamation, même les points d'interrogation parlent. Dégg nga ne gars yi léeg-léeg ñu ne la l'article tel alinéa nangam stipule que.
Oui.
Ca këba, ca këba la coow lay tàmbalee, ca këba. Déggoo ma de, ca këba.
Ñu taxaw ci kër rek.
Stipule que ña nga lor musiba na maari naari day taali. Léegi-léeg ñu ubbi la, wuy ma, deux points, ubbi ay guillemets, te naan la non, on l'avait même écrit en guillemets. Dañuy def tojaange ba pare naan la xoolal entre guillemets, entre guillemets, waaw, c'est un assassin, entre guillemets, assassin, bëgg la indil signification assassin. Déggoo ma de, lii am na ñoo xam ne seen cartum réew, constitution yi yaas la ñuy jël caxat caxatee ko, def ci lu leen neex, yokk mandat. Ouattara lan la def? Ouattara lan la def? Du la constitution moom deful militaire. Condé lan la def? Du la constitution, militaire yi fekk ko fa. Moom ñaara am dëkkam, moom ñaar yi ñuy wax yëpp daa am dëkkam. Compaoré lan la def Burkina Faso? Laal constitution, soldat yi fekk ko fa. Bo jox ma photo.
Ah.
Photo kan?
Jox ma photo.
Waaw, dafa am problème auxiliaire.
Oh, problème la.
Photo kan?
Auxiliaire.
Suñu bos. Dégg nga sur sa ñëw ñun ci Simon nga dig, Simon nga dig, Simon ma nga dig.
Simon tam nu muy def?
Simon bu dee kilifa nee na dañ koo defeere démb ca procureur, convocation xaritam bi Simon mi, ah, laal na ca de. Ah way, loolu la. Ndawi Ndakaaru nag nee nañu Ablaye la ñu wax, Ablaye Diouf Sarr. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga Millennium Challenge Account bi ñu nekk américain bi yoon Birahim dañ koo jagleelee wàllum énergie. Macky Sall nee na ci 330 ci ay milliards danañ ko def, courant bi danañu ko yaatal te dana laal lu tolloog 12 million ci ay sénégalais. Dégg nga loolu? Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci wala commandant gendarmerie bu Touba, jabar ji leen jàpp.
Lu mu def moom?
Ma nga kaso.
Lu mu def?
Ndax benn commerçante, voilà.
Fi réew mi toll.
George Weah ci coup d'état yi Afrique, lu ma la waxoon ca mu ne ca troisième mandat ba, c'est à cause du troisième mandat. Kon waa CEDEAO war nañoo soppi texte yi, wax ak njiitu réew yu Afrique soowu jant yi la ci limitation mandat. Mais moo am France, moo am Amérique, Occident, lu tax coup d'état du fa am? Loolu liggéey liggéey liggéey, boo defee ñaari mandat, boo paree tak say bagages.
Abale.
Dëgg loolu dëgg. Waaw, mais ana Obama?
Dem na.
Wallaay, ba muy dem, Hillary di ñëw comme candidat, leer na gars yi ne bu toogoon xuus ak punkal ma mooy gagné.
Na ko ba Afrique.
Mais jeex na mu ni.
Ma ne Afrique lañ wax.
Voilà, 5 ans MCA yi baa ngi nii, mandat wu 5 ans. Te gis nga tubaab yi seen lépp dañ koy def. Ñoom dañu bëgg 5 ans ak 4 ans, ñun nag ay 7 ans, 10 ans, ay Illimix. Même liñ signé ak ñun ci wàllu courant bi, 5 at lañ laal.
Cey.
5 ans.
Oui.
Illimix.
Faut savoir partir.
Bu fekkee
Faut savoir partir. L'Observateur ñëw ak ñun ci Am na ay ministres yoo xam ne instant bi sans abri lañu. Seen yenn collaborateurs yi ñu ngi laal télé-réalité seen kër, toog seen kanamu machine. Building bi lakk.
Di def télétravail.
Mais tamit xam nga alaaj, lii tamit dafa doy waar parce que mënuñu jël 40 milliards jox la ko.
Waaw.
Mais xëy bi yëf yi di tàkk.
Ñoom daal ku bokk ci ñoom.
Mojj.
Wallaay waroon nañ koo jox tey ñoom Birahim nga xool. Libération ñëwal ñun ci ginnaaw kilifa Simon coowal 2 millions la nag. Alaaji Jaaji Condé démb gis nga ko defeere nañ ko. Journal bi nag nee na léegi lépp ci loxol procureur la ne. Immunité parlementaire yi naaw na, député yi libre nañ leen, léegi nag Bass Gueye ci des.
Kon ñu ngi xaar ci Bassirou mu def liggéeyam.
Bass Gueye ci des. Le témoin yéene kaay nañu Wade ci sa coalition. Journal bi ne démb ñin dañoo bindoon ne Abdoulaye Wade du nangu mukk nit ku koy diri.
Du toppe.
Ñu ngi nii bien vu. Journal baa bind de ñoom j'avais bien vu, ñoom gisoon nañ démb lañ ko annoncé ne Wade nekkul koo xam ne dañ lay diri. Xam nga ku ñuy diri, xaaral tey sax bu may njaab njaabu diri laay di comme ça ma expliquer nit ñi ku ñuy diri nii.
Doo tam fu sa ndong di dal.
Voilà.
Kenn du ko
Wade nag bokk ci yooyu moo tax mu créé méga coalition bii nga xam ne PDS mooy locomotive yi nag. Wade ku mu àndal, PDS moom ku mu àndal mooy diri, waaye moom kenn du ko diri. Diree diri.
Kenn du ko charrette.
Ay diri ah.
Kenn du ko charrette.
Déedéet. Laas yéene kaay ñëw ñun ci élection locale yaa ngi nii, waaye Cheikh Yérim Seck nee na local yi du am.
Ah.
Waaw, Cheikh loolu la wax. Cheikh Yérim Seck nee na local yi du am.
Ak législative yi.
Élection moo fi dul am 2021 te du am 2022.
Waaw, ba 2024.
Nee na couplage sax la gën a yaakaar te élection 2024 la ko Macky di tëgg. Macky nag bu dee moom moom réew mi wala moom calendrier républicain bi da koo jaawale ak programme le programme des républicains de l'APR. Na wax nit ñi.
Cahier de brio.
Ak li fii coalition si réew mi.
Critique yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga mbas mi dëgg la mi ngi wàññeeku de, waaye Abdoulaye Diouf Sarr nee na nañ leen ko fa téye ba léegi nii lay. Waaw kay, enquête yéen kaay ñëw ak ñun ci coalition Yewwi Askan Wi. Bu dee fii dafay am doole, am na feneen foo xam ni ay handicap la fa am. Waaw, parce que nag punkal yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, am na ñoo xam ni kenn du leen jiitu. Loolu rek ci handicap yi la bokk. Waaw, loolu day am. Loolu day am. Direct News yow ak ñun ci moo di ñang. Waaye yow plan décennal bi 10 at, 10 ans ñu ne ci def ci ay milliards te teewul Touba ca ndox ma, Ndakaaru ca ndox ma, Kaolack mi ngi ca ndox ma, Ndar ca ndox ma, ak yeneen i gox ak yeneen i gox. Yow 10 ans nga ne da ngay jël waa IGE pour ñu defal la ab audit, te audit bi normalement 2016 2017 kay waroon nañ ko def ci yoon bi. Mais bàyyi bañ naan suba lay jeex, ginnaaw suba. 1000 milliards Covid bii ñu mobilisé woon anañu, xaalisu Prodac ba yaas anañu, xaalisu poste anamu, ay coowal ku dugg xanaa da ngeen koo fàtte, port autonome de Dakar, impôt domaine, douane, Ageroute, Promoville, AGETIP. Waaye yow ñii kay lañ war a audité. Moo di ña ngay wax du samay kàddu de. Nee na même li gis nga Macky lim naan nañ leen audité waat plan décennal bi, même buñ ko audité na woon fa woon ca trois lay mujjee.
Rapport ya.
Déggoo ma de.
Di xandoor mbaam.
Waaw, te xam nga Macky moom kenn du ko diri. Agenda am la yor. Maa ngi jàpp de, maa ngi dem, kenn du ko diri.
Jeexagul.
Non si jeex na nag yaas huit heures.
Xoolaatal beneen des na beneen, xoolal beneen revue bu des rek. Xoolal beneen rek ñu jagleel ñu ko. Ah waaw.
Mais 8 heures moo jot fii.
Waaw.
24 heures waaw kay. Ablaye Wade da ngay ratisser large. Bàyyiwul kenn. Mi ngi nii bokk gis-gis. AJPAD CRD jot na fi mu nekk nii taxaw nañ ci wetu Ablaye Wade seen wàllu coalition bu mag ba. Cadre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk nag ci Pastef bu Ousmane Sonko, mais 23,5 milliards. Birahim ñu ne moom la ñu annoncé pour jënd engrais ci budget wu 2020 2021. Foofu na ba fii ñuy àddoo nii. Am na ci ay gox yu bare bare yoo xam ne gisaguñ luy niroog engrais ak fi nawet bi toll.
Duñ ko gis de.
Ah.
Duñ ko gis de.
Jeex di.
Duñ ko gis.
Moom jeex na sax daanaka.
Naa mbayum dër lay doon.
Loolu la lan jeex na.
Engrais Nawet bi.
Nawet bi jeex.
En tout cas météo de.
Nawet gi jeex na.
Presque.
Ah, nee nañ dana.
Météo nee nañ tey day saf de week-end bi.
Waaw, mais li des ci nawet
Week-end bi day saf ah.
Ak week-end bi.
Waaw, week-end bi day saf saf.
Ak sunu programme yi am ci week-end yi.
La ñu war a wax kay mooy hôpitaux yu màgget yi ñoo gën a feebar ñëpp ñoom.
Suñu programme week-end
Non, hôpitaux yi
Parce que polyclinique maa ngi gis ci journal bi ñu ngi naan xaw ma.
CMU.
Waaw, CMU moo leen amal 60 millions.
60 millions.
Démb Dantec la woon, barki démb Albert Royer.
Ah.
Mais xam nga dañuy wax CMU, mais plan Sésame tamit.
Sésame également.
Léegi ñu mu amee xaalis ci hôpitaux yi.
Xam nga lu ñu war a auditer.
Dette hospitalière bi ay milliards. Ah.
Ministère de la santé.
Bu Abdoulaye Diouf Bu baax sax.
war a auditer.
Ministère ba ca boppam sax. Waxuñ sax yeneen yi ay
xaalis yu ciy dugg yoo xam ne kenn xamul fu mu
Diouf Sarr lañu war a indi rek teg ko ci 16. Moom ci boppam.
Audité ko.
Ne ko nañu wax xaalis
audité yaram bi. Yaa su ma diree ko.
Waaye yaa direekul alaaji. Direekul ma xool.
Lu ko jar.
Wade kenn du ko def nii. Di ko dir.
Merci beaucoup Alaaji Ahmed Aïdara. Mamadou Fofana moo ne mënoon ngaa toog de. Mënoon ngaa toog wéetalu ñu ba ci kanam de. Waa kay yàllaahu yàllaahu ba lundi incha allah. El Hadji Mansour Diop bi daal di dikk ñu. Waaw, Beaux-Arts fi jaar, très bien. El Hadji Mansour Diop dikk ànd ak Birahim Diadji Touré moom Mbaye Ndiaye léegi nii ci xibaar yi incha allah ñu faram fàcce ko mu jàppandi.
Ay ca 3 simili moo teg si 8 waxtu bi la.